Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Léegi mu am journée buñ jógee mu bari coow, Balla Gaye Tapha Tine. Tey lan ban jàngat nga ma defal ci combat boobu? Combat mystique la, par mystique lañ ko gagné, ñi ko tëgg dañoo saraxe Tapha Tine. Xam nga yooyu nan nga koy déggee en tant que mbër? Su ma juumul tey ah Balla Diouf nekkoon na ci benn équipe, mais tey loolu nan nga koy déggee?
Li may njëkk a wax mooy dama naan gàcce ngaalaama à Tapha Tine, félicitations à Tapha Tine, parce que combat bi bëre na ko ci ngor, bëre na ko ci xat-xat, bëre na ko ci pression. Combat bi dama ne du combat mystique. Tapha dafa wéet ci làmb ji, dafa wéet ci biir géew bi.
Nan nga tuddee loolu wéet?
Parce que Tapha bëre na combat boo xam ne ba muy ñëw indiwul sujet, ba muy ñëw indiwul ni lii laay def, ba muy ñëw indiwul ni bu Balla Gaye defee lii ma def lii, ba muy ñëw indiwul bu Balla Gaye indee lii ma indil ko lii. Dafa ñëw ak ngor, ñëw ak wóolu entraînement am, wóolu li mu yor, ñëw ba ci combat bi, combat bi jaxasoo. Tey waroon na am ñoo xam ne tey ci staff bi, ba mu demee ci ardo, waroon nañ ko ñëw jege, indiwaat ko ci combat bi.
Kon problème coaching foofu tamit.
Problème mu coaching am na ci combat bi. Problème la boo xam ne tamit Tapha Tine ci biir combat bi ñëpp gis nañ ni gaañu na ci biir combat bi, baaraamam damm na, signalé wul, demul médecin. Mu nekk lu njàmbaar bu mu wane ci làmb ji, mooy wane ni gor dëgg la. Tey dañ koy féliciter parce que Tapha Tine mun naa wax ni lenn rek ko la ñàkk ci combat bi mooy rapidité ak réflexe.
Mais erreur bu mu def taxaw ñu koy dóor, xam nga ban erreur la def? Gis nga Balla daf koo cadré, mais cadrage boobu nan la waroon def?
Waa tey Tapha dafa amoon opportunité yu bëri ci biir làmb ji, parce que un moment donné Balla jàpp na benn loxo, moom mu jàpp ñaari loxo ci ngemb. Balla génnee benn loxoom di dóor, fàqat ngeen tàqali ko wala nga jéem a def dara, Balla arrêté loolu jàppi leneen. Tapha dafa bëriwul, mais tamit xam nga mooy li ma la wax rek, am na pression yoo xam ne bu ko nit amee ci combat bi, Tapha daf ci teel a subir, dafa teel a subir combat bi. Or que avant moom muy gis wala muy xalaat, commencé na subir. Boobu nag staff ak coaching ñooy ñëw nag, opportunité am na, arbitre àtte na, Tapha dem na ci médecin, ñu woo ko. Bu dee lu ñu xool la ci làmb, dañ ko jàpp si gàllaaj, ñu dagg loxo bi, taal xeeñal koy affaire, sotti ko ndox, woo ko ne ko: "Tapha, bàyyil kor bi, taxawal temm nga xeex ak moom." Tey Tapha Tine tey pour man dafa waroon taxaw temm, waaw, taxaw temm xeex ak ni mu bëreeg Elton. Tey ku xool combat Elton Tapha Tine, man pour man Tapha Tine noonu lay indil Balla, taxaw temm, gauche droite, kaa ñu rayante. Tey détermination bi ko Balla Gaye indil tey, stratégie rek la Tapha Tine mënoon def pour génn ci, ndax Balla dafa ñëw indil ko détermination, indil ko rapidité, indil ko physique bu mat sëkk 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 sëkk. Parce que boo xoolee même ba ñu àttee Mbay Sàmb, boo ku ko xool mi ngi wax Balla Gaye soufflel, doxal, Balla Gaye bañ dox, jàpp ñaari loxo yi faxas ko. Mais boo xoolee Tapha Tine ba mu jógee ci ardo rek dafa jubawaat ci làmb ji, amul benn consigne bi ñu ko jox, amul benn indication bi ñu ko jox ci làmb ji. Donc loolu tamit bokk na ci li nga xam ne luy réeral mbër la, luy perteloo mbër la, parce que da nga ko bàyyi ak boppam.
Lu gagné combat bi, nan la ko gagné Balla Gaye?
Balla Gaye détermination la ko gagné ak stratégie, parce que ñëw na préparé wu na, parce que Balla Gaye ba muy ñëw ci làmb ji xam na li muy indi, ba muy ñëw ci làmb ji xam na ni lii laay indil Tapha Tine. Mais Tapha Tine ba muy ñëw ci làmb ji daf doon xaar Balla lu mu indi ma indil ko la ca des, mais li ko Balla indil vrai pratiquement amul temps wu indil ko leneen. Loolu moo waral combat bi jeexee ci ni mu jeexee combat bi. Parce que naa la wax dara, làmb bu 5 minutes jeexee, bu mbëri dóorante, dàqante, jàppante, bëre ba 5 minutes a jàll, ba mbëri nga gis ci mbëri kuy sumi gàllaaj di sànni, gàllaaj amatu fa, jom moo fa des.
Condition physique, résistance, rapidité, réflexe, loolu moo fa des. Loolu la fa Balla dese woon.
Adversaire u Balla Gaye, dégg nañ waa Parcelles yi, dégg nañ Modou Lo, ñoom nee nañ Balla Gaye non. Balla Gaye Eumeu Sène, gis nañ fan ñenn fan si ci Balla Gaye yi bëgguñu Eumeu Sène. Mais tey Balla Gaye Eumeu Sène bu ñëwaatee, Balla, est-ce que loolu da koy validé?
Waaw, ak en tout cas daal, li ma la mënta wax, mbër yu mag yi, li leen dese ci làmb bëriwul. Nekk fi di bañante amul sens. Ñii un an moo leen dese, ñii benn saison moo leen dese. Ku ci am opportunité bëre, na nga bëre. Làmb ji dafa ubbeeku, làmb ji dundaat na, làmb bu bees moo amaat. Kon mbëri foog ñu defaat plan de carrière bu bees, réfléchiraat, jéem a ñi nga xam ne li leen dese ci làmb bëriwul, ñu fexe bëre le maximum de combat. Ay champion lañ ba pare, bëre nañ seen biir, bërewaat. Li ci des mooy ay leeral. Ku ci mën leeral na nga ko leeral, ku ci mën a am combat jànk na nga ko am, ku ci mën a bëre ñaar ñetti combat na nga ko bëree, ndax li leen dese bëriwul. Parce que ñoom ñëpp ñu ngi ca kaw, xale yi fekk si nañ leen te ñu ngi leen di pousse ñu jëm ci biti. Ka ca mën a nag yóbbaale avance bu duun, yóbbaale ci lu duun loo mën a defee sa reconversion, sant naa la ko. Mais li wër sa wër mooy Modou Lo mooy roi des arènes incontesté, Balla Gaye mooy empereur.
Mais dégg nañ Modou Lo mu ne ñaari benn kii mënu am ñaari titre.
Benn làmb mënul am ñaari titre. Waaw, loolu xam nga tey Modou am na droit wax ko parce que c'est le roi des arènes. Mais tey damay wax rek, làmb ñaari titres yi ci am yëpp CNG reconnaître ko. Roi des arènes bi ñuy wax di ko coow, CNG reconnaître ko. Empereur bii door a ñëw, Aziz créé ko, mu ñëw nekk beneen bonus ci làmb, CNG reconnaître ko. Kon CNG lan la reconnaître? Kon ñaari titres yi ban moo ci valable? Bu ci nekk rek tey CNG dafa war a reconnaître ñaari titres yi. Xam nga lu tax? Làmb moo ciy gagné, mbër moo ciy gagné. Xam nga lu tax? Tey Modou Lo mooy roi des arènes incontesté. Tey kenn xalaatul ni Modou Lo wala lii wala laa, parce que Modou lu mu am ci làmb da ko mérité. Modou lu mu am da ko liggéey ba jot ci. Modou, il n'a pas brûlé les étapes. Modou utul yoon bu yomb, dafa jaar fi mu war a jaar ba jël roi des arènes, mérité ko lool nag. CNG war ko reconnaître, officialiser ko, ñëpp nangul ko ko. Mais tey challenge dafa baax ci mbër. Tey Modou Lo dem bëri ba jël roi des arènes, ñu ne Modou amatul lu muy prouver, mu nekk xale ba léegi nekk ci carrière, war na amaat beneen challenge. Gi nga joueur yi gën a mag ci àdduna bi, buñ demee ci club prouver fi lu ñu fa war a prouver, dañuy wutiwaat beneen challenge.
Modou Lo Balla Gaye, da ngay valider?
Loolu c'est pas ordre du jour, nekkul ordre du jour. Modou Lo Balla Gaye nekkul ordre du jour, parce que xam nga lu tax? Modou am na combat bu muy bëre te combat royal la, mënaguñ ci wax tant que combat boobu jàllul. Mais loolu yëpp man sama combat,
Jël na avance Aziz, dégg nañ ko.
Sama combat, man samay analyse ak samay wax, li may wax mooy toujours lu ñor. Tey Modou mi ngi si combat moog Siteu, nañ leen respecté Siteu, parce que Modou tey couronne bi nekkatul ci loxoom, da koo teg ci digganteem ak Siteu. Tey Modou bu génnee ci combat boobu, mun nañ ne tey Modou mooy roi des arènes. Léegi nag door ko xalaatal adversaire.
Mën nañoo jàpp ne roi des arènes bi comme les kii.
Actuellement may wax ak yow, roi des arènes bi mi ngi ci diggante Modou Lo ak Siteu. Bu combat ba jàllee novembre incha Allah, ka ca daan mooy roi des arènes.
Lac de Guiers génn nekk seen naw la, nekk seen xarit.
Sant Yàlla, macha Allah, alhamdulilah. Mu nekk sunu mbokk, nekk sunu xarit. Li ko dal kenn yéene ko, li ko dal metti na. Tey dañuy sant Yàlla ba Yàlla defee làmb am ñoo xam ne tey bu problème yu mel nii amee, ñu am ay kilifa ñu mel ni ñoom Bécaye at ñeneen ak ñeneen, association des lutteurs at ñeneen ak ñeneen, jóg dox ci wax ci ba Lac de Guiers dellu siwaat ci ay mbokkam. Lu am solo la, loolu dañ ciy kontaan, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko xolu muñ, Yàlla ubbiwaat xelam, mu xam ni champion la, mu xam ni il est quelqu'un dans ce pays là, mu xam ni siw c'est pas donné à n'importe qui, mu xam ni tey image am ay milliards lay jar, mu xam ni tey kilifa la boo xam ne tey kenn waru ko war, kenn waratu ko juumloo, kenn waratu ko puus ci loo xam ne tey day yàq image am, ndax Lac de Guiers image bu rafet la am ci làmb. Mbër la boo xam ne tey Sénégal ñëpp moom lañ bëgg daan. Ma koy encouragé, di ko wax ni nag na too di kerkeraan ku weddi laajal xaru lan bi yaay. Li ko dal góor lay dal, fële jombul kenn, fële jombul kenn, ku nekk mu nga fa. Ñun ñii ñëpp tey ñi ngi fii di wax, mais kenn jombuñu. Nattu la woon bu dal ci kawam, na ko Yàlla may xolu muñ, mu muñee ko.
Te ñu ñaanal Albarka Kayre, ni ko làmb jàppale, ni làmb jàppale Lac de Guiers, nañ jàppale noonu Albarka Kayre, ndax li ko dal tamit nattu la, dafa dal ci kawam. At ñeneen ñi nga xam ne ci monde làmb lañ nekk, ña nga ca biir, ñu taxaw leen ñu génn. Jërë ngeen jëf.
Ino kay.